Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dafa mel ne sama vidéo démb bi, monsieur le ministre da koo yëg, ndax gis naa bind na benn communiqué bu jëm ci wàllum làmb ji, muy Arrêté na lépp loo xam ne luy activité force de l'ordre yi, maanaam couvrir gi ñu doon couvrir làmb ji.
Naby Vision.
Ministre de l'Intérieur jël na dogal dakkal ko. Moom général Jean Baptiste Tine, ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax. Nee na làmb ji, comme violence gi da cee bari, dootul yabalati takk der ñuy dem di ko couvrir. Génnee na communiqué, leer na. Wasalaam.
Alhamdulilah la ñuy wax rek ba ministre bi moom dégg nañu. Arrêté na combat yi ba nouvel ordre mondial. Waxuma nouvel ordre, ba nouvel ordre mondial. Ñu noppalu ngir Yàlla rasul rek. Téele nga foofu nouvel ordre bi, téele nga foofu. Bu leen gaaw a aji bëre, bu leen gaaw a aji nawetaan. Nit ñi sondoon nañu, dee nañu. Dimanche kenn mënutu am xew, samedi kenn mënutu am xew, mënutuñu am vision de vie. Suñ vision de vie moo réeroon. Dimanche kenn mënutu génn. Ngir Yàlla, ministère de l'Intérieur, téye ko foofu rek ba nouvel ordre rek. Waaw, daf ko ni dafa defoon rek ba nouvel ordre. Waaw, daf ko noonu rek, téye ko noonu rek. Incha Allah rabbi lépp day baax. Rey nga ñu tant que yéen mënu leen yeewu, xam nga ne lii foo la, sport foo la. Moom mu dem ngeen ñuy reyante, di agressé ñi, di yàq alalu nit ñi, ba ngeen nekk nit ñu doog ko dindiwaat. Nouvel ordre rek, waaw, nouvel ordre rek.
Kaas ci mbir di ci xeex ba ñu xëy jël mesure bu dakkalagum loolu, da nga koy rafetlu. Félicitations ministre de l'Intérieur, félicitations la police et l'État bu Sénégal. Notice baa ngi nii, mooy communiqué circulaire bi. Làmb ji dañ ko dàqandeeku, mais dañ ko indiwaat. Kon nag il faut ñu jàngat, taxaw seetlu, parce que ñun du ñu ay lanceur d'alerte kese di wax de, mais dañu war a solutionner, dañu war a indi ay arguments yoo xamante ni dañuy dimbali ñuy déglu, ndax xam na ni nit ñuy déglu. Stade bi, arena bi nekk Guédiawaye, nekk Pikine, Nañ ko fi jëlee.
Naby Vision.
Tabax nañ ko ba noppi, toj ko yàq la, mais nañ ko def stade basket, handball, athlétisme, multisport. Mun na ko ba mu des làmb. Làmb ji nañ koy yóbbu Diamniadio wala ñu yóbbu ko nu mu tuddati àllub kañ. Ndax tey kuy seetaan làmb waratuñ nangu yenn rassemblement bi nga war a dox diggante làmb ja, dajale 200 personnes di daw ci kaw télé bi, di ngeen toll ngeen fël. Déedéet, ku bëgg a dem làmb da ngay jël oto, boo demee bu làmb bi jeexee ngeen jëlaat oto ngeen ñibbisi. Parce que simol yi bu ñu ko éviter rek, agression bi dina wàññeeku. Parce que nag daañu waxante dëgg, booy xaaj yëpp ay tapet lañ, mbooloo bi moo leen di def loolu ñuy def. Xamante nañ bu baax, ñun ñëpp ay banlieusards lañ. Beneen bi ci topp, ñoom làmb ji dañ doon wax naan mbër yi di entraîner, ku leen utalul combat agression la ñuy def. Mais sa waay, combat bi daa tax agression jeex, teel agression gën a bëri. Yéen nag comme dañ leen di tëgal combat, agression di am, kon est-ce que jarati na ko? Loolu nag mooy wane ni làmb ji bu dul dara sax dañ ko war a ajandi 3 ans, ñu def ci assise, ñu réfléchir ci bu baax. Mais tey xoolal ñi ngànk làmb ji, ay Aziz Ndiaye, ay Bécaye Mbaye, bëgguma sax tudd tur parce que intéressé ma, mais ñi ngànk làmb ji, xoolal yan façon nit lañ. Xam nga Sénégal ñooy fekk ginaar ñu jay ko ba mu sax béjjën, ndax yonent Yàlla xaalis rek la ñu fal. Xooluñu dof, xooluñu nit, xam nga lu ñuy xool? Ku am xaalis. Mais gars yi ñii duñu ay référence, ñii duñu ay nitu dara. Sénégal gu bees bi dafa war a dépasser genre façon nit ñi.
Salaam salaam. Wolof Njaay nee na ñiy gàmm ak ñiy raas dem bokkuñu. Ci làmb ji nag moo tax may wax. Dafa am ñoo xam dañ jóg.
Naby Vision.
Sport yëkkati leen, wala ñu dem seetaani, supporter seen mbër, ak ñoo xam ni dañuy profito ci làmb ji di agressé, di nangu alalu nit ñi, ba yenn saay sax bakkan rot si. Looloo tax ñu naan ñiy gàmm ak ñiy raas dem bokkuñu. Lii nag bu fekkee ni sax làmb, bu fekkee ni sport la, sport weesu na sport, affaire sociale la, social. Te loolu war nañ cee jóg. Dañoo war a réformer waat bu baax làmb ji, xool nuñ koy organiser, mu am commencement am fin, waaye mu bañ a am benn débordement, comme ni ko Moustapha Ndiaye doon waxee. Yal na ko Yàlla yërëm te jégal ko ak suñuy woy dawlu yépp.
Sport de chez nous. Dëkk yoo dem am na làmb ci Afrique. Boo xoolee CEDEAO ni ñuy organiser làmb yu bari yi ngay gis ci suñu arène bi doo fa gis, te ku nekk mooy tënku ci règle yi nga xam ni moom moo fa nekk, moom la ñuy doxale làmbu CEDEAO.
Naby Vision.
Am na commencement, am na fin, waaye doo ci dégg benn violence. Li ma ci gën a neex mooy boo xoolee ñoom mbër yi nga xam ne ñoo fay daje, même sénégalais fay ñëw bokk ci, daanaka ñoo fay ëpp performance. Mais doo leen gis, doo gis de muy sénégalais yi ak ñeneen ñi, nga gis leen ñuy takk ak di diwoog ñoom seen, comme niñ koy gisee fii ci suñu arène bi. Loolu nag war naa interpeller ku ne. Gis nga bu doon ay xarxa fuufa mooy tax nit du daanu ci làmb ji, kon kenn du sëgg bëre. Loolu rek mooy wane ni ñi leen di wax demal yaay daan ak wala dañ lay aar ak ci ay tappale lañ nekk. Maa ngi jéggulu nag, li neexul a dégg, waaye ndéguloo leen ma ak xel, mais pas ak xol. Sëriñ soosu mooy boroom xarxa fuufa yooyu sax laay wax, di leen di garantir ni dangeen di daan ak wala dañ leen di aar ak wala wala wala, seen alal dong lañ bëgg a lekk, te yéen yéenay sëgg bëri.
Naby Vision.
Léegi nag dafa am ñeneen ñoo xam ni dañoo bokk ci organisation bi, wala bokk ñu ne ñoom ñooy tëgg làmb ji, muy promoteur yi ak média yi nga xam ni ñooy diviser làmb ji ak bëri yi ci ñoom ci seen bopp. Boo xoolee bu baax promoteur yi ni ñuy dundee ñoom, bu fekkee ni sax dafa am ñoo dëkk Pikine wala ñuy askanaloo seen bopp ni Pikine lañ dëkk wala Guédiawaye, man fa làmb ja gën a bari, même buñ fa dëkkee, boo xoolee jamono ji dëkkatuñ fa. Kon yéen lañuy mbubboo, yéen mbër yi di wut xaalis te dëkkuñu ak yéen. Loolu benn buntu la rek boo xam ne dañ fay jaar pour am alal, génn foofu dem dëkk fu bakkane.
Naby Vision.
Di organiser ay làmb di ci gañe lu bari, bàyyi leen yéen, wala boog ñu bàyyi leen nag des wi mu leen di dundaloo, maanaam ngeen di dunde espoir, alors que boo xoolee ñoom chaque jour ñu ngi gañe ndax alal ju bari ji ci am. Mais mbër yi nga xam ne ñooy gañe xaalis, daanaka boo xoolee at mu ne benn yoon lañ ciy bëre, ak ñi nekk seen ginnaaw ñëpp am espoir bis dina ñëw ñu sëgg bëre. Il faut nag loolu mbër yi ñu xalaat ni dañ leen utiliser, bañ jàpp ni rek bis dina ñëw ñu sëgg bëre am xaalis comme ñeneen mbër yi nga xam ne siiw nañ. Bu dee mbër yi boo xoolee, gis nga li may wax ci promoteur yi laay wax ci mbër yi, ñiy sëgg bëre en général mooy ñi am tur, ñuy bëre ci seen biir revanche revanche, alors que buñ la waxee ñaata pourcentage ñoo am ci làmb ji ci mbër yi, danga naan déedéet.
Naby Vision.
Loolu rek mooy wane ni dañ leen di mbubboo. At mu ne wala 2 at wala 3 at yu ne kenn mooy fël sur centaine de mbër. Loolu war na leen a interpeller yéen mbër yi, ngeen xam ni même bu fekkee ni dangeen ko def métier, du métier, sport du métier. Lu ñuy wax sport de chez nous, làmb ji du métier, football du métier, Amul lenn loo xam ni rek mën nañ koo jàppee métier, parce que métier mooy loo xam ni danga koy jàng, xam ko, mën ko, mu jëriñ la ba ngay sàngoo suuf. Waaye boo xoolee carrière mbër, carrière daanaka bariwul. Bu amee bu nekk, bu amee fukk, maanaam 10 at, gën jaa bari 15 at. Te li tax dañ ciy daw rek, di daw, di daw, at yooyu yëpp dañuy daw rek ci ñi nga xam ni dañ leen di mbubboo. Ñu ngi xool ñi am tur wala boog ñi bari supporter rek lañuy tëggal làmb. Loolu nag war na leen a interpeller bu baax, xam ni métier mi ngeen jàpp ni métier la, am na leneen lu ko gën, ndax dañoo toll sax ci tabax réew mi.
Naby Vision.
Ngeen war a nag góorgóorlu yéen ak seen kàttan gi leen Yàlla may, ngeen dugal seen loxo ci réew mi ngir mu jëm kanam. Mbay mi mi ngi fi, napp gi mi ngi fi, mais càmm gi mi ngi fi. Te loolu mooy développer réew, loolu mooy may xaalis, mooy tax nga am ay millions yoo xam ni bis boo demee ci mbay mi ba récolter ba gañe si, day yokk waaye du wàññeeku. Te at mu ne bu Yàlla dimbalee da ngay gën a yokk, mën nga see amee lu ne. Foofu la enjeu bi nekk, mais pas ñi nga xam ne dañ leen mbubboo. Télévision yi nag, gis nga ñoom dañuy làqatu ci ginnaaw promoteur yi ak ci mbër yi ngir dund ñoom. Loolu aussi c'est normal. Waaye gis nga ñi nga xam ne ñooy animé làmb ji ci télé yi, seen intérêt rek moo leen fa bàyyi. Làqatu ci ginnaaw promoteur yi, làqatu ci ginnaaw mbër yi ngir dund. Loolu nag dans un pays sérieux jaaduwul. Nga gis nag fi may tëjee fi, nga gis
Naby Vision.
Bu làmb ji demee ba jeex, non seulement organisation bi avant làmb ji day am violence, ci biir làmb ji day am violence, après làmb ji c'est encore pire. Loolu il faut autorités yi jël ci seen matuwaay, waaye aussi askan wi comprendre ni bis bu ñu jëlee seen maanaam ay mesures ci làmb ji mooy seen sécurité. Ndax bu làmb amee kenn du ñemee génn ci dëkk bi di dox seeni soxla. Est-ce que loolu jaadu na? Est-ce que loolu sport kese la? Je crois que non. Lu ñu war a xoolaat la nag. Li may wax, il faut ngeen dégloo ko xel mais pas xol, ndax réew mi ñu ne ku nekk am na ci lu mu yaakaar, waaye ci li ngay yaakaar na nekk loo xam ni du lor kenn ci dëkk bi.
Naby Vision.
Waaye nañu respecté askan yi nga xam ni moom lañu bokkal dëkk bi, waaye suñu autorité yi nga xam ni ñoo ñuy gouverner ngir Sénégal jëm.